Tax merew ma kenn.
Ah, mais gis nañ ni tamit am na fi ñoo xamante ne si maman yaa leen njëkk a ibbi boutique. Ah, ibbi nañ fi ay boutique, inauguré nañ fi ay boutique, ñu gis fa Maam Ndiaye Savon, dëgg du neex. Mu yëngal fa, voilà, joxe fa xaalis, macha Allah. Tey mu nga nekkoon ci moom, ñu ni lépp rafet na, lépp a ngi nice, cool. Mais la moo tax maman ibbi boutique boobu ba tey di dëbb dëkk bi, nit ñi di ñëw te gisaguñ fi Maam Ndiaye Savon?
Ah, loolu de xaw ma ci dara, wax dëgg Yàlla.
Mais maman, est-ce que ni nga meloon ak Maam Ndiaye, yéen a ngi mel noonu ba tey?
Loolu jaaxal Non, loolu meloon, maa koy tontu question boobu. Melatuñ ko, mais buñ ko melatoon nga gis ko ci boutique bi tamit nag. Génn si li nga ne.
Ay Faafa may ma jàmm, may ma salaam.
moom xam na li ma koy wax. Ah, mais jaar nañ waxante dëgg, ñu ngi si jàmm.
Est-ce que yéen a ngi mel noonu ba tey?
Non, dafa amul jot rek. Dafa amul jot, ku ci nekk yaa ngi sa ruq rek di focus.
Mais yéen a ngi déggante téléphone?
Loolu kese la.
Yéen a ngi wootante?
Non, parce que amuñu jot.
Ay waay, lépp si ñàkk jot gi. D'accord, ñu dugg ci li nga xam te ne moom mooy actualité. Ku ne xam ne ni temps yi moom mooy loolu noonu, yéen daal doy ngeen waar daal, lii kenn xamul leen la problème mu Pendo.
Dagguma la de, mais benn affaire dafa am. Maman, gars yi nee nañ depuis monsieur Ngom jël ko soxna ba tey dafa dal.
Ah waaw.
Man musuma rëb de.
Tamit ah.
Man musuma rëb de, c'est que fa ma newoon, c'est que ambiance bu ambiance.
Yow instant bi daa mel ni yaa war a fay monsieur Ngom.
Waaw, loolu mën naa parce que jabar moo war a dolli, jëkkër dolli, du dëgg?
Da ko war a dolli xaalis.
Te xam nga boo àndeek moom faaw nga dal, ndax moom daa dal.
Ndeysaan, Gis nañ loolu ci
waaw, moom da ngay dal rek. Waaw.
Actualité bi yaakaar naa ne kenn du ko wax kenn, ndax ñun ñëpp ñu ngi ak suñu ay téléphone. Ñu gis problème mu Mami Cobra ak ki nga xamante ne si moom mooy Pendo. Am Njaay joxal Jóob gi mel ni tuq su bënn saañ ba reer. Ah.
Loolu kañ la?
Ah, moo yow looloo ngi
Te nga dëkk ci TikTok bi.
Dama demoon Guinée de.
Ah, génn si nga déjà fii lañ la fekk.
Dama demoon Guinée, non, maa ngi doog a ñëw.
Nga yor sa TikTok di ko seetaan.
Démb laa ñëw. Ah, dama demoon Guinée, yëguma li xew de. Te bi ma demee Guinée aw ma connexion, aéroport ba ma wàcc wifi ba daa dagg.
Wuy yaay.
Te bi ma ñëwee ba fii danoo bannir sama compte.
Mais Mais
Kon yëguma li xew.
Maman.
est-ce que rafetlu nga yenn yi? Ci diggante ñu xamante wala ci diggante ñoo xamante ne nii ay jigéen lañ, est-ce que rafetlu nga loolu yow?
Est-ce que doo ma expliquer li xew?
Même bu ñu waxul ci Non, même bu ñu waxul ci loolu, Non.
Waaw, mais expliquer ma li xew, man yëguma li xew, dama demoon Guinée.
Ay nañ ko expliquer, ay affaire audio la, ay audio yu génn.
Ah.
Voilà, ñu Pendo jàpp ca enregistrement yi.
Yàlla baax na. Yàlla Man léegi fii réew mi toll, bouton bu vert bi laa ragal.
Pendo jàpp ca yaay Mami Cobra ak maamam yàq ko keteme.
Bouton bu vert bi.
Mooy décroché bi.
Bouton bu vert bi mooy bii, bouton bu vert bi.
Bi décroché.
Fi ne dama koo xas a ragal ba dama koo tayal a bës. Man Yàlla dimbali na ma ba bouton bu vert bi sekkuma ak moom dara.
Ndax lan?
Man daal sama liggéey léegi damaa fax sax, man fi mu ne nii Moussa Ngom mooy tontu.
Mooy tontu.
Man léegi amatuma vie comme yooyu di bësante bouton yi.
Dangaa ragal ku la Ndeysaan.
Ah, adduna bi moo wóoratul. Du dëgg? Te fi mu ne nii réew mi toj na, ku ci nekk di war sa tojut.
Mais maman, tey sérieux, boo amoon rek question boo leen di jox, parce que bu dul dara ñoom ñëpp ay mag lañ, ay kilifa lañ, et puis yor nañ bitik comme yow. Am na ñu leen bëgg, bu dee benn nit boo xamante ne mu ngi sonn si ñoom sax, bëgg na leen. Tey en tant que xarit laa ko mën a waxee, en tant que say merci beaucoup, ndax ñëw na si bitik bi seet si la.
Yaayam la sax,
Tey soo amoon conseil boo leen di jox, ban conseil lay doon?
Waa, lu dul sutura rek, sutura, lu dul sutura, sutura ko gën. Du dëgg? Ku ci nekk nekk ci li nga nekk, focus ci li nga nekk. Man maman, man bokk sama philosophie, dinaa nekk ci TikTok bi ba bàyyi, kenn xamul nag. Mais man ku ma tooñ, man dégg naa lu nekk. Man amul lu nit du dégg ci lu baat, ci lu ñaaw te dégguma ko. Te fi ma toog fa laa toog. Te terewul damay jaay, terewul damay li may nit ñi dañuy jënd, dangay am xaalis. Donc ku ko jàppee philosophie boobu rek danga koy jàpp. Ñun nag ñoo opté nekk ci réseaux sociaux yi, chaque jour da ngay dégg, chaque jour da ngay gis. Mais daal réew mi fi mu toll daal, li ma mën a wax pour résumer, sikki ma lakkandoo te réew mi dafa toj, ku ne di wër sa tojit. Ku ci nekk ci li nga nekk, nekk ci. Man sama place amul fréquentation. Man amul mare mi nekk sama xarit Rama business sax, këram musuma fa toog, toog ni toog.
Ndeysaan.
Su ma duggee joxe naa sama caabi dem, te lu ñuy waxtaan ma ak moom ci ay liggéey la. Man amul kenn ku may waxtaanal wala koo xamante damay dégganteeg moom, amul, parce que jot bi moo la ko dul may. Jot bi ngay toogee, xam nga lépp loo am, loo gis rek jot la. Maanaam jot bi nga daan am toog di jëw, ñun ñëpp dañ daan jëw. Da nga daan toog ak sa xarit jëw, kaa am na nga ka foo retaan xaxaloo. Léegi jot boobu moo la ko dul may, parce que boo toogee yaa ngi sant Yàlla, say client ñu ngi lay wër. Est-ce que di nga am jot woo faafa naan ko faafa dégg nga li jaare def? Donc doo am jot boobu. Moo tax man dama sant Yàlla ci côté boobu. Yàlla suturaal na ma bi ma duggee ci réseaux sociaux yi, ma teel ak maanaam am sama borom kër, génn ci domaine yëpp. Te am sa borom kër sax du tax nga raw, parce que chaque jour da ngay dégg lu la naqari. Des fois nga dugal dara, ñu commenter, bindal la lu ñaaw. Donc doo comprendre. Man de ko am sama audio man Génneel.
Génne. Ah.
Ko am sama vidéo bu ñaaw, tegal. Bu dee dama laa wax ci nit, génneel.
Génneel.
Wax dëgg Yàlla, man daal takk naa drapeau bu weex.
Fi mu ne ñëpp a
Man am naa fit bi man.
Ba xam nga ne réew mi ñëpp a tiit.
Non, man tiituma. Xam nga tax tiituma? Parce que nee naa la bouton bu vert bi dama koo ragal. Man bouton bu vert bi ba ma ko ragalee du tey. Ku am sama audio na ko teg, ku am sama vidéo génneel. Man doo nopp garmi laa yor, bëtu garmi. Du ma wax lu ñaaw, du ma def lu ñaaw te du ma ko fekke.
Macha Allah.
Du ma ko def.
Macha Allah. Maman, est-ce que di sëy yore boutique yomb na?
Man de ci man awma ci problème parce que man ak sama jëkkër ñooy liggéey.
Yéenay liggéey.
Donc bu ñu man sama goro njaareem la nekk.
Macha Allah.
Sama goro bu góor mu ngi Tëngéej. Bu dimanche bu ñu wàccee liggéey ñu jaar fa seet ko te mu nekk nit ku baax. Soo waxee mu ne liggéey leen, ay xale ngeen. Man damaa sant Yàlla.
Macha Allah.
Parce que aw ma goro bu may teg pression. Aw ma njëkke bu may teg pression. Aw ma sama borom kër sax teguma pression.
Macha Allah.
Des fois damay tëdd sonn feebar, jugal nga liggéey, da lay diri tey ci mujj.
Wallaay ndeysaan.
Donc man dama sant Yàlla.
Macha Allah.
Sant naa Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Tey ci 8 mars bi kan ngay sargal, maman? Ñun buñ la sargalee ba pare, ah, la brave dame référence.
Wallaay ndeysaan.
Ah. Yow kan ngay sargal ci 8 mars
Macha Allah.
Maa ngi sargal jigéen ñëpp.
bi?
Jigéen ñëpp. 8 mars nekkul kuy liggéey kase. 8 mars nekkul maman kase, nekkul keneen ak keneen kase. 8 mars jigéen ñëpp la.
Macha Allah.
Képp kuy jigéen ci 8 mars bi nga bokk. Parce que jigéen mooy suñu yaay te jigéen moo yëg ci table ba. Te ku yëg ci table ba xam nga table ba la fa ne. Metti na ndax góor antanu ko.
Wallaay ndeysaan.
Du dëgg? Donc ñun ñëpp ay jàmbaar lañ. Wërsëg nag moo yemul. Mën nañ ne gis maman mi ngi liggéey, am na ñu bëri ñu ngi toog seen duq di liggéey te kenn xamu leen. Donc dañ leen di sargal ñoom ñëpp, di sargal sama assistante bi Fatima, di sargal Rema Business, Maya Xeer, xam nga maman taalibe sëñ Muntaxa, yaay sëñ Muntaxa, ñoom ñëpp maa ngi leen di sargal daal ci 8
8 mars bi. Mais bala ñoo tëj rek, maman, macha Allah, parce que jaar dafa am loo xam te ne dafa am solo. Parce que ku ne xam na ni yoo yoree sa juróomi dërëm boo xam te ne yaa ko moom rek, am nga xolu partagé ko ak sa yaay. Parce que ku ne xam na ni aussi ñàkk yaay dafa metti, te maman dafa teel a ñàkk yaay. Wax dëgg Yàlla, tey sa ku sañoon tey boo liggéeyee ba tekki wala nga am sa benn juróom bi nga partagé ko, bokk ko ki nga xamante ni moom mooy sa yaay. Tey maman yaayam nga ca àjjanay nelaw, tey mu amaana lu bari fekkewu ko. Te gis nañ ni macha Allah, tey ana lan nga ñu mën a wax tuuti rek ci lii nga xamante ni Yàlla la koy ibbil ak yeneen ak yeneen ci ay buntu te sa yaay fekkewul?
Waaw, man de damay sant Yàlla ci loolu, awma ci benn naqar. Man duma toog ba di ko naqarlu. Des fois mën nga toog, mais léegi naqarlatuma que sama yaay dafa dem. Du dëgg, parce que ndogal la. Man mii tey Yàlla moom yóbbu yi muy yóbbu, xoolu ci Jean, xoolu ci Paul. Du man kese la sama yaay génn àdduna, yaayu keneen ak keneen génn na fi àdduna. Parce que axru zaman lañ nekk. Du dëgg? Dama koy ñaanal fi mu nekk, Yàlla na suuf oyof ci kawam, te liggéeyal na ma fi li nga xamante ne du ma sonn. Dangay nekk ci situation nag waaye du yàgg. Parce que sa yaay moo lay liggéeyal li nga xamante ne nii loo nekk ci xat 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 xat, yàgg yàgg danga ciy génn. Du dëgg? Yàlla suñu yaay liggéeyal nañu loo xamante ne duñu def lu bon, duñu wax lu bon, duñu teg suñu tànk fu bon. Xiir nañu ci liggéey, naat nañ ci loolu, liggéeyu nday moo koy def. Du dëgg? Man xaw ma sama yaay, waaye leer na ma ni liggéeyal na sama kër papa loo xamante ne moo tax ma nekk nii tey li ma ne. Du dëgg? Parce que gënoon na fee metti, mais dañuy sant Yàlla ci ko. Man jooyatuma sama yaay.
Wallaay ndeysaan.
Parce que su ma ko jooyee dama naan gëmutuma Yàlla. Parce que tey sama yaay mënoon naa dëddu may man di baa may tux, waaye sama yaay dëddu na ma am jom, ku ma gis nawloo ma. Ñëpp bëgg maa jur nag. Donc loolu dama koy sante Yàlla, loolu kese la.
Macha Allah. Mais parfois nan ngay dundee yéen comme ça ñu lay saaga ci TikTok bi, nan nga koy dundee?
Waaw, metti na ma moom wax dëgg Yàlla, parce que des fois dañ lay juger te xamuñu la. Du dëgg? Ku ragal laa, ku bëggul histoire. Man topp ma sax ay détails. Man bu ma doon topp ay détails kon kenn waxatu ko.
Wallaay.
Barki Serigne Saliou Mbacke. Man damaa ragal ba ñëpp dañ koo xam ci man. Man mën naa ànd ak Jaara yow di la di nekk sa ginnaaw, di la takkal say pirig, di la diw ba nga foog ne dama laa ragal. Te fekk ragalu ma, cofeel bi ma am ci yow, bëgg bi ma la bëgg, bëgguma nga xoosu.
Ak dëgg bi.
Jaara bu la kenn laalee damay mel ni man la laal, dama lay puus ne jël histoire bi.
Ndeysaan.
Noonu la ma Yàlla bindee man.
Macha Allah.
Du dëgg? Kooku kon mënul foo, mënul am daraay fals, mënul am dara xolu ki ñaan mënul nekk ci moom. Man taalibe Serigne Saliou laa.
Macha Allah.
Man taalibe borom njurul laa, mënumaa bon, mënumaa soxor, mënumaa am daraay ñàkk fayda. Parce que Serigne Saliou rek laa yaakaar. Du dëgg?
Macha Allah.
Donc man peut-être da ngay gis ñu vidéo ñu bindal la maman dafa fausse, maman nangam, te yow xamoo kan mooy maman, fréquenté woo maman. Amaana ñiy tax nga naan dafa foo, buñ tëddoon ñoom kase waxtaan ak seen diggante ak Yàlla xam lan mooy jukkoy maman. Du dëgg?
Macha Allah.
Donc loolu dañ ciy bàyyi xel, mais Naqareetuma.
Macha Allah.
Parce que maa ngi sant Yàlla.
Macha Allah.
Man dara métteetu.
Macha Allah, mais tee bi nag, tee bi.
Tee bi moom wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais tee bi.
Bettina moo fi jaar.
Mais Fafa, gis nga tee bi.
Ah, moo baax nag, ku ñuulul xam.
Ah waaw, baax.
Ku ñuulul xam.
Maa ngi leen di bëgg Ku ñuulul xam.
réew mi toll.
Fatima ngi ni sama assistante, dem naa léegi boo bàyyiwul xeesal dootoo fi dugg.
Déedéet.
Xeesal du fi Dugg laa bëgg ñu démarré, ñu dem ci Bettina mu jox leen gaam.
Problème yaa ngay démarré. Macha Allah.
Lii la Yàlla dogal.
Macha Allah.
Maman, bala ñoo tàggatoo, projet yi lan la?
Projet yi lu bëri la, yu bëri yu bëri yu bëri yu bëri mu ngi suñu kanam. Yu bëree baree baree bëri mu ngi suñu kanam. Mais nag dañuy raam nànk ba jug taxaw. Du dëgg, da ngay raam nànk ndax tepp tepp moo gën yu rët. Te nit ki looy xëccu ci sa yow, ci yow amaana mën na bañ a gën si yow.
Wallaay.
Faafa takk na or bu subaa tubaarikàlla macha Allah, faaw ma dem uti or. Boo ko defee sonn. Du dëgg. Donc dañuy def nànk nànk, petit à petit, ba Yàlla dimbali ñu ba ñu gën a mën a taxaw. Waaye duñu àbb, duñu leb, duñu dugg ci lu ñu mënut. Du dëgg.
Macha Allah. Ah, ban conseil aussi ngay jox xale yi nga xamante ni ñoo ngi bëgg a dugg ci ay projet? Lan nga Jigéen ñi.
Waaw, ñu gën cee dugg rek, gën a fonce, am fulla, am fayda ci li nga nekk, gëm ko. Dangay lakk beñe, gëmal sa lakk beñe bi, solul ba rafet, sañseel ba jekk, lakk beñe. Amaana yow miy lakk beñe, tubaarikàlla, bu ñu waxee li ngay fayeeku, yaay ëpp kii ñu fay ci bureau ba.
Surtout.
Loolu kese la, faaw ñu bàyyi ko xel. Des fois nga manqué loo xamante ne dafa manqué, fekk yow salaire bi nga ciy jëlee wala xaalis bi nga ciy jëlee moo ëpp ki toog ci bureau ba.
Macha Allah.
Gëm leen ko, nekk leen ci li ngeen nekk, loolu kese la.
Tëjal.
Kontaan nañ maman.
Tàggatoo.
Kontaan nañ bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ci nangul gi dawloo nga ñu nag ba nu sonn, waaye nag xam nga ñun ñooy Sénégal te duñ bàyyi, ñun duñu bàyyi, dañoo jékki-jékki rek ni sara jaari. Xanaa yow tamit di la souhaiter bu baax a baax a baax ci 8 mars bi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla suñu borom may ñu fekke at yu baree baree bari bari, di jox ñëpp rendez-vous ci yeneen i émission ak yeneen i invité. Merci beaucoup.